Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Néegu sëy ci lislaam almajmu, seen mbokk Ousmane Ba mi ngi leen di nuyu. Barakallahu fiikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Habibi cheikhana Cheikh Ousmane Ba hafizahullah wa raa, tafaddal maskuran mahjuran, marhaban bik. Oustaz, kii dafay laaj benn moroomu maamam daal moo ko wax ne ko daal jabaru Dakar baaxul, këru Dakar baaxul, doomu Dakar baaxul. Nee na mag ji ba mu ko waxee loolu yemul ci loolu kese, waaye daf ko wax ne ko li tax mu ne ko jabaru Dakar baaxul, këru Dakar baaxul, mu ne ko këru Dakar day xat. Soo yoree ñeenti soxna, ñeenti soxna yi ku ci nekk bëgg am ñaari doom, ñett wala jëm ñeenti doom, ñëpp soo ko boole muy 12 doom. Nee na guuta daal di am problème daal di am, te soo faatoo doom yooyu daal di jàppante, xuloo seen biir, rayante. Nee na boobu mooy bi ci njëkk. Xëy na nag moom doona waxee ci cadre ñu amul diine, waaye jàpp naa ne ñu am diine moom du ñu dóorante, waxatuma la ñuy rayante seen biir. Loolu mooy di ut jabar joo xamante ne am na diine, wala jabar ji ci boppam tànn jëkkër bu am diine. Ah, Yàlla ñu Yàlla xéewale soxna yi am diine. Moo boobu kii gàllu kër gi. Nee na su amee ay doom, li tax mu ne ko soxnay Dakar baaxul, nee na soo amee sa jarbaat bu nekk sa village bi, moo xam Bawol la ne wala Gànjool wala Ndar wala maa xam fu mu mënti ne, mu ñëw seet si nijaayam, ne ko nijaay dama bëgg daal nga may ma soxna. Nijaay ne ko, nee na nijaay amul droit di ko wax naan ko xool sama njaboot, parce que kum ne ko xool sama njaboot bi, mu ne ko ah fend mi de bëgg naa ko wala kumba bi. Nee na léegi kumba ne ko yow nijaay dof bii nga may ma, mu ne kon loolu mooy wane ne jabaru Dakar baaxul, parce que say mbokk lañ leen di ko xeebal. Ñu ne la yow nijaay dof bii ngay may kii, ñu dëkk village ñu jàppee leen ay dof wala ay wadd. Mooy kër gi ak li nga xamante ne mooy jabar ji ak doom yi ginnaaw bu mu faatoo ci nu mu leen di tënjee. Mu ne wax jooju nag, ndax wax jooju fii nazar daal, waaw, ndax wax jooju daal noonu ñu ko waxee noonu ñu ko tëree noonu, est-ce que tamit mooy noonu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Néegu sëy ci lislaam ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu suñu mbokk yépp. Comme noonu la ma gars yi wax ne na moytu tur bi. Lu jiitu day moom mooy analyse la def rek. Xëy na ñàkkul am na yu mu gis yu mel noonu mu bëgg a jël yépp meloo ne ko déedéet, du noonu nag. Am na ñu nekk fii ci Dakar gën a nekk sëykat ku jóge ca kaw ga. Am na doomi Dakar yu gën doomi kaw, gën leen a jub, gën leen tegu ci siraatal mustaqim. Dégg nga, wa am maa xat nag, nit ki am amam nu mu am rek noonu la këram di tollu. Waaye ku am lu yaatu am, ku am njëgu kër bu yaatu am kër bu yaatu. Am na ñu dëkk Dakar ba tey seeni kër mi ngi mel ni stade, mi ngi mel ni stade. Man demal fii rek Géejawaay, mbaa nga jëm lu mel ni ay Malika, mbaa nga jëm feneen ba Dakar gee, am na ñi nga xam ne lu ñu yor stade la. Man am na kër yoo xam ne jàngal laa fa cours particulier, kër gi daanaka stade ëpp ko, ngandam kër la tool sax a ngi ci biir. Kon nit ki lu mu am rek noonu la am amam la toll. Lu jëm ci njaboot gi nag, ah loolu muy wax, man mii di wax ak yow, sama caatu yaay fii la juddoo Dakar, tey mi ngi sëy ca Kuccee, fu ñuy wax ne Saalum, ca Kuccee Njaay ma nga fay sëy. Bientôt léegi mu def fa 10 ans, kenn déggul mu saqat, musul fay, musuma woo boole ma, te mi ngi fii ñëw ay xew di delluwaat. Am na suñu beneen dëkkandoo joolaa bi nga xam ne doom ji daanaka intellectuel la, sama soxnaa ngi ni sama wet, ma ngay sëy Saalum. Kon loolu muy wax, bu mu ko gis ci benn boor bëgg koo àttee ñëpp, loolu tamit aussi dafay nekk njuumte. Waaw, jabaru Ndakaaru am nañ ci ñu doy waar, am na ci ñu tegu ci siraatal mustaqim, comme ni mu amee ci seen dëkk yooyu kaw. Mënul taxaw tey moom di wax ne jabaru kaw yépp ay sëykat lañu. Jëlee nañu kaw ñu indi ko ba fii du sëykat, mbaa ñu indi ko fi mu fetteerlu sax dugg ci ay domaines yi nga xamante ne ñi fi juddoo sax juguñ ci. Waaw, kon loolu tamit aussi dafa jar a seetaan. En tout cas daal wax la bi nga xamante ne généraliser ko ni loolu daal xaqan fa am rek moom mooy li nga xam ne mooy lu noonu, déedéet. Tantôt nga gis ay ñu jóge kaw ñëw fi tegu ci yoon, tantôt nga gis ñu jóge kaw it doy waar, tantôt nga gis ñu juddoo Dakar doy waar, tantôt nga gis ñu juddoo Dakar mel ni juddoo wuñ fi, ndax seen yar ak seen teggin ak seen am diine. Barakallahu fiikum.
Oustaz, kii day laaj mu ne lan nga xam ci jigéen buy seetaan football, jigéen mbokk moo xam ne day seetaan football, mu ne loolu moom lan la ci lislaam wax?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa baad. Néegu sëy ci lislaam ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu suñu mbokk mi nga xam ne ci moom la question yi di jaar.
Jigéenu jullit buy góorgóorlu ci sunna ba pare di seetaan football, ah, en tout cas daal na moytu sànq waxtoom, ndax nit ki bu fekkente ne jigéen la dafa war a seetaan lu jigéen ñi moom. Waaw, te nit lu muy seetaan rek ñaare bu fekkee daf koo def passion, bu yàggee day am place ci xolam. Waxuñu nag seetaan ko dafa xaraam, waaye na ci yemale boppam daal. Na doon par hasard daal, damaa toog ci salle bi, xale yi taal ko, defuma dara, ma toog di seetaan. Te yooyu nag ku jëli woon sax téere di nga jàng, ku jëli woon benn dars ci néegu sëy di nga jàngaat. Waaw, moo ko tane daal. Barakallahu fiikum.
Oustaz bi nee na day laaj lan moo mën a saafara goro buy kuy door gorom, ku am gorom mooy ndaw si sëy, yaayu jëkkëram di dóor ndaw si, muy laaj loolu lan moo ko mën a saafara.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Néegu sëy ci lislaam ñoo ngi leen di nuyu. Ku sa doom am jabar indi ko ci kër gi nga téye jabar ja di dóor, loolu lu ñuy njëkk a xool lan la jabar ji def ba nga koy dóor. Yaay jooju daa war a xam amul droit dóor jabaru doomam. Damay faral di wax ci waxtaan yi lu bëree bari bari bari, ñun Sénégal ni ñuy bëgg di yëree suñu kër yi day metti. Nit da nga yilif nit waaye mënoo yilif la mu yilif, waaye comme ñun dañuy yilif nit ba pare bëgg a yilif li mu yilif, coow day am rek. Xam nga ne yow tey jii mère boobu def loolu, tey bu ñu ñëwoon ne ko tey par exemple sa gor sa doom fa muy sëy yaayu jëkkër ji dóor na ko ba mu bëgg a dee, day mer. Bari aana li ñuy def seen jabar doom yi di sëy ci kër yi, ku ko def seen doom seen rongoñ tuuru. Te nit looy bañal nag sa njaboot nag bu ko def njabootu jàmbur. Amul droit dóor sa jabar, quel que soit ak faute bu mu mën a def, amul droit dóor ko. Lu mu mën def mooy yedd ko, mbaa mu woo la yow mu ne la waxal ci sa jabar, mbaa yéen seen bopp ngeen woo ñi leen maye woon ngeen waxtaan. Waaye moom mu téye ko di ko dóor, waru koo dóor, waru koo dóor. Sa papa warul dóor sa jabar, sa yaay warul dóor sa jabar, ce soit clair, bu dee dëgg la ñuy wax, dégg nga. Am na yaay yi am ne nag dama Yàlla baal ak papa yi nga xam ne Yàlla da leen a may ñu fekkee teraanga bi ba pare, au lieu ñu sagoo sag bi waaye dañoo sàjj sag bi. Ndax bu la Yàlla mayee nga fekkee fu sa doom di takkee, yow sa bopp li waroon occupé mooy xale bi, ndax manqué wul yére ma seet nan laa ko téye, ndax dépasse am manqué wul ma seet nan laa ko mottalee. Waaye wa am maa di ko dóor moom waroo koo dóor. Waaw, na wax ak yaayam nag mu bañ a dóorati doomu jàmbur, wala mu jël xale bi yóbbu ko seen kër di ko fa fekk ba keroog yëf yi di normal, ndax moom ku dóoroon doomam du ko neex.
Léegi oustaz, ci wàllu goro yi, kii nee na gorom dafa bëgg mu koy defal teraanga, waaw, te doomam bu góor moom joxu ko lu war a mën a tax moom mu defal ko teraanga, te moom liggéeyul, gorul, yettul ba war ko mën a defal teraanga. Mu ne loolu moom lan moo ciy pexe?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Néegu sëy ci lislaam ñoo ngi dellu di leen nuyu. Ku nekk di sëy ak sa doom nga koy ne dalaa war a joxi teraanga, xam nga loolu ay faux problème la. Teraanga njëkke yi koy laaj ak goro yi koy laaj yëpp, bi ñuy ne paan boo koy root ci robinet te feesul, kon may ma ràmbatal xeju fa. Xaw ma ndax xam ngeen rembatal mooy maanaam ku fees ba feesal di tànk ca la mu feesal di la ko may. Loolu amoon na, may ma rembatal, ñu ne robinet bi amul rembatal, jamonoy rek robinet nag laa yor, may wax lu yàgg la, xam naa ne kooku di ma laaj question sax du ko fàttali ko, ndax boobu xam naa bu fekkee kii lay bébé bu ndaw la. Waaw, kon sa càmmiñ bu fekkee dafa yor sa jabaram, jabar ja doylewul, nan la lay mayee? Yow meer bu dee sa doom loolu mu yor moom, xam nga ku ñuy ne ku ñuy xottil ab ndimo motagul ngay bokki gàmb. Waaw, mi ngi mel ñu lay ñëwal yére yi motagul ngay ne génnee ma ci koppati. Gis nga am na faux problème yi nga xam ne ay teraanga ak yooyu yëpp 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 teraanga kenn du ko laaj. Da ngaa war a toog ba mu ñor ñu jox la ko, te li mu lay jox di coobareew nekkul farata wala force bi nga xam da ngaa war a force nit di ko laaj. Barakallah fiikum. Nii la ñuy def rek ba seen sëy doom tas fii. Day mujj kër ga sax la ñuy gaafal koo labat ñu ne noo kër googu ku fa dugg ñu fitnaal la, te jaru ko nag.
Oustaz, kii day laaj mu ne fase, diine dafa jàngale ne nit ki soo ko fase danga koy bàyyi mu gis ñetti fóot. Mu ne parfois day gis ñi nga xamante ne jànguñu moom, gis na ne ñooñu moom seen fase moom teguñu ko ci diine, waaye moom ñi ko jaaxal parfois day gis ñenn ci ñi nga xamante ne dañoo wax jàng diine, suñu eggee ci niveau boobu xëy na xaw nee na dafa xamul ba xam dañuy mbir yi moo leen di méttee wala naqar bi moo leen egg fenn fa ba daal dañuy fàtte diine ni mu jàngalee wàllu fase. Mu ne loolu moom lan nga ciy laaj biir ñi nga xamante ne ñoo ngi góorgóorlu di jàng diine te di ko jëfe.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Néegu sëy ci lislaam ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu suñu mbokk moomu. Ah, dafa dajeegu la ku pare sëy rek, gis nga ku pare pour sëyal ko, xaritoog lonkoog lépp day na sëy de. Waaw, dafa dajeegu la ku pare rek, dafa dajeegu la ku pare rek. Waaye moom it day wax dëgg Yàlla, moom it sàggan na, moom fu mu dugg rek ñu xam ko. Xanaa moom yorul technique bu ay ruq-ruqaan, fu mu dugg rek ñu jëli ko, loolu du yoon.
C'est-à-dire laaj yi fi yi rotoon la ci kii semaine bee passé, mais xam naa jotoo ko woon gis. Mooy bi waa ji di laaj mu ne daal day bëgg soxna, dafa am soxna, mais parfois day bëgg ñaareel, mais en général ñi muy bëgg a takk ñaareel ñëpp daal parfois soxna si dina def ay pexe ba xam ki muy bëgg a takk ku mu doon, mu jéem a fexe xaritoo kooku ba jéem a diggante bi daal du mën a sotti. Mu ne loolu daal moom nan la mën a def daal ba yooyu daal du ko gaar daal, ndax moom soxnaam xëy na dañoo am complicité ba mu ngi noonu. Oustaz, kii day laaj mu ne fase diine dafa jàngale ne nit ki soo ko fase danga koy bàyyi mu gis ñetti fóot. Mu ne parfois day gis ñi nga xamante ne jànguñu moom, gis na ne ñooñu moom seen fase moom teguñu ko ci diine, waaye moom ñi ko jaaxal parfois day gis ñenn ci ñi nga xamante ne dañoo jàng diine, suñu eggee ci niveau boobu xëy na xaw nee na dafa xamul ba xam dañuy mbir yi moo leen di méttee wala naqar bi moo leen egg fenn fa ba daal dañuy fàtte diine ni mu jàngalee wàllu fase. Mu ne loolu moom lan nga ciy laaj biir ñi nga xamante ne ñu ngi góorgóorlu di jàng diine te di ko jëfe.
Aleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xanaa ragal Yàlla rek, ragal Yàlla, bàyyi xel ci li ngay def, mer bu mu la tax def lu Yàlla bëggut. Loolu rek lañ leen di dénk, ragal Yàlla rek, mbir mi moom taxawallaahu la rek.
Oustaz, kii day laaj mu ne ndax dina dagan góor di wax jigéen nan ko dama laa nopp? Waaw, ndax ne nee na baat boobu léegi dafa xaw a rëy lool ci kàddu. Waaw, mu ne loolu nan nga ñuy mën a féer, nan nga ñuy mën a féeralee nopp daal, nopp daal.
Ah, bu boobaa nag Ibrahima kon na muñ te toog te xam ne kon moom yëppam la, kon moom daanaka moom lonku na nag. Waaw, am na ngaan na dal na ko ci rëkki bakkan, xaw ma ndax dégg nga wolof woo. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nit daal wax dëgg Yàlla lu rafet del wax, wax ju rafet, wax ju rafet mooy dama laa bëgg. Waaye yeneen wax yi nga xam ne dafa xew wàll ci ñun baaxul, te nopp daa dëgërul, bëgg ko gën a dëgër, ndax nee nañu nopp suuf su tooy la rek day tax bu woowee mën naa ruus, waaye bu dee bëgg la nag kooku moom ciment la bu ñu feer, macha Allah, béton ko. Barakallahu fiik.
Oustaz, kii day laaj xawe na dafa bëgg ñaareel te xamul fu muy jaar. Moo ne ban yoon la ku góor ki mën a jaar ba takk ñaareel te du yee ay soupçon, yaani ban yoon la ku góor ki mën a jaar ba takk ñaareel ba ñaareel ba sotti te ndaw sa du ko yëg te kenn du ko ca mere.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh Ibrahim, nga baal ma tey tudd naa sa tur, daf maa rëcc. Na ngeen def naka yi tey nekk fee ci lislaam ñoo ngi leen ni nee ko man tooguma fii di jàngal góor ñi ni ñuy wutee ñaareel. Man dama fee toog rek def ay orientation, ay jàngale, ay defar, waaye jox ko fi orientation jabaram ëllëg ne oustaz boobu mun na maa dóor xeer sax mu duma ko yëg ci mbedd, maa mu dóor ma kuur, loolu du ma ko def. Ibrahima nee ko moom na seet nan la mën a def ba am ñaareelam, waaye man bu ma ko laaj loolu moom du ma ko tontu. Barakallah fiikum, booy ñeme nañ fitna lool.
Waaye yaa Oustaz, waaw Cheikh Ibrahima bi xanaa waaw alhamdulilah ba nga ko tuddee, ba ko ci alhamdulilah ba nga ko tuddee. Ah Oustaz, doo ko tee nga koo dimbale rek, tee nga koo dimbale rek moom soxna yi moom yàpp naa ne moom dinañ côté boobu moom dinañ ci mën a am compréhension daal, incha allah mën a xam yoon bi daal, wala boog xanaa après ñu jéem a xool nu ñu def ba jël la PV ñi nga xam dañoo bëgg ñaareel te xamuñu yoon buñ jaar, incha allah xanaa ñu jéem a xool nu ñu def ba jël leen PV incha allah. Ci wàllu ñaareel boobu Oustaz, kii nee na moom li ko sabab ba tax mu bëgg am ñaareel, mu bëgg ut ñaareel, mooy soxnaam aawam du defaru, dafa bàyyee ko daal, dafa bàyyee ko de trop. Loolu moom mooy sababam mu bëgg ut ñaareel. Mu ne ndax boobaa yéenam dina sell ci loolu muy def noonu, wala dafa war a xool ay yoon yu mu war a mën a jaar ba defar soxna si.
Salaama Cheikh Ibrahim, xam nga lan laa mën a orienté góor gu ne damaa bëgg ñaareel, mais damaa bëgg waxtaan ak sama jabar ci dal ba convaincre ko, jot xelam, ak yan politique laa mën a taxawal ba sama jabar du frustré wu. Loolu mun nañ ko cee jox ay taw jihaad. Wa am maa nag nan laay def ba du ko yëg, loolu moom bu ko sax jox sama numéro PV, kooku moom bu ma jëlee PV yi du ma ko wuy, ndax PV bi jabaram dégg na ko, te bu ëllëgee mën na maa andil ay jafe-jafe. Barakallah fii.
Oustaz baax na kon boog baax na incha allah. Mbokk yi kon boog ku ci amagul fit kon daal na nga bàyyi ba loolu daal. Ma ne ko ci kon ku ci am oustaz moom xëy na moom du sawarul ci ko amul fit, mu ko am fit xëy na la bëgg di kiiwam incha allah. Tey bañ xam naa ne moo ngi noonu aywa.
Asalaam Cheikh Ibrahim, ñoo ngi lay nuyu di nuyu néegu sëy ci lislaam. Góor gi nga xamante dafay nekk ak jabaram aawam te du defaru, mu bëgg wut ñaareel, te moo fexe ba muy defaru mu soog a wut beneen, muy ñaari aljanna. Waaye bu amee kuy defar ak ku dul defaru moom, bu jógee ci kuy defaru ko bu ñëwee ci ku dul defaru dana couragé di.
Kon na fexe convaincre ndaw si, xamal ko, mbaa boole ko ki ko mën a yedd, ñu yedd ko mu defaru. Su ko defee ba su ko Yàlla mayee ñaareel, mu am ñaar ñuy defaru. Looloo gën a daram xel bi am de.
Oustaz, kii nee na keroog wax na dëgg, dugaloon nañ fi ay waxtaan yu doon wax ci wàllu njabar pour nit ñi mën cee jëlee jàngat, xam li xew ci réew mi pour ñu mën a fonk askaar yi. Waaye ci loolu moom la laajal ñëwee, mu ne nan la nit ki mën a def ba mucc ci loolu, nan la nit ki mën a def daal ba mucc ci njabar ak yu mu làmbool, ay ñaan ak yu mel noonu. Oustaz, kii nee na moom xëy na borom këram dafa xaw a tàng direct ci ni mu ko waxee. Nee na du def dara loolu borom këram dina ci wax. Nee na ba ci sax su koy defaral yenn mbir yi, xëy na ay taal dara ci ànd wala yooyu, nee na borom kër gi da ciy kaas naan ko damaa soj, damaa amee asma, nangam sax. Nee na daal lu mu def mu wax, lu mu def mu wax. Mu ne loolu ku mel noonu moom nan lañuy doxalee moom daal ba wax ji mën a néew daal. Waaw, ba pare su koy wax nag da koy wax ci biir nit ñi, ci biir nit ñi di ko wax ci kaw ak yu mel noonu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jëkkër ji nga xam ne loo def mu wax, sooy cuuraay sax mu wax ci ne damaa asma ak damaa soj, xanaa looy defati di ko tàggu rek, looy defati di ko tàggoo rek, di ko tàggu rek, ne ko ndax mën naa def lii, yaay bàyyu xale yi, su la nee defal nga def, su la nee bul def nga bàyyi, comme bëggoo mu gëdd la, loolu rek a fa sës. Barakallah.
Oustaz, kii it day laaj mu ne ndax soxna warul mën a mel noo xamante ne di doxalee noo xamante ne mel noo xamante ne ci biir këram war naa xam li jëkkëram bëgg ak li mu bëggul, wala mu mel noo xamante ne sax lu mu def war naa neex borom këram. Mu ne loolu ndax warul mën a nekk.
Waaleykum salaam wa barakaatu. Soxna si nga xam ne day ne ci kër, mel ni mu jëkkëram war a, nu mu jëkkëram war a mel, nu mu mel rek day neex jëkkëram, lu mu war a def rek da koy xam. Loolu nag travail la nag Ibrahim, loolu moom faaw nga nangoo jëm nga sa jabar, ku yow itam nga ouverte, mu xam sa biir, xam sa biti, xam lu la neex, xam la naqari, yow comme ni nga xamee lu ko neex lu ko naqari. Mais dafa am góor ñoo xam ne dañoo fermé wu de trop, ba noppi sax diñ koy booleeg nag torturer ndaw si, parce que ndaw si du leen comprendre, te dañuy jàpp ne tayaange la, di ko ne man du ma ko wax dara, bon du ma ko wax dara. Loolu tamit aussi du la gaaw a xam. Jigéen góor da ngay ouverte, ngay wax ak sa jabar lii laa bëgg, lii laa, bu yàggee rek day xam, day xam. Ñun suñu genre bu dematal léegi bi ñu wax suñu jabar yi lu bari xam nañu, xam nañu lépp. Waaye gars yi ni ñu fermé wu, fermé boobu ñu fermé wu nag soxna su du xam, du xam nag wax dëgg Yàlla.
Oustaz, kii di laaj mu ne ndax jigéen war naa tàng xol, tàng xolam yóbbee ko ba day jàpp xale yi di duma, su meree borom këram bëgg koo jot day jàpp kenn ci xale yi nga xale yi xëy na koo xamante ne kooku lay gërëm borom këram gën a jublu, mu jàpp ko duma ko ba koy bëgg a rey. Mu ne loolu ndax jigéen bu tegu ci yoon bi war naa mën a doxalee lu mel noonu.
Waaleykum salaam wa barakaatuhu. Jigéen ji nga xam ne su meree day xool doom ji nga xam ne moom la jëkkër ji gën a jàmmoo, mu di ko dóor di ko bëgg a rey, kooku kooku de Yàlla nañu Yàlla musal, mais loolu moom jabar ji doy waar la. Jigéen moom dama yaakaaroon ne kay da ngaa war a daw sa meru jëkkër, waaye bu dee yow yaa koy jël di ko créer kay, di ko fexe di noo jofeek moom, xanaa ñaanal ko loolu de rek, ñaanal ko rek.